Mbokk yi, tey am nañ mbégte jàkkaarloo ak jëmm ji nga xam ne moo di Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah, ci liggéey bu am solo bii nga xamante ne bii mi ngi koy liggéeyal lislaam, ci yar ndaw ñi, ci jàngal leen alquran, jàngal leen seen diine, waaye nàmpatal leen ci doon taalibey Serigne Touba Xaadimu Rasuul yu di ko liggéeyal. Tey jii nag ndigal agsi ci moom, mu di ndigal lu bàyyi ko ci Cheikh Mamadul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir, ñëw ci moom, muy ab gor bu mu fas yéenee gor ca tool yi nga xam ne moo di Hisnul Abraar, ca nekk ca Thiel, sës rëkk ca Barbar ba. Tey jii di altine, yamoo ak 3 fan ci weeru baraxlu, dëppoo ak 7 fan ci weeru mars. Ñu toog fii ci kanamam, jàkkaarloog Serigne Aliou Konté di jëwriñam. Ñu toll ci war a départ, ngeen gis ñuy yeb bagage yi noonu ngir liggéeyali Yàlla, ngir liggéeyali lislaam. Mu jox kàddoom Serigne Aliou Konté.
Di sant sunu jawrin ji nga xam ne moo dox sunu diggante Xaadimu Rasuul, muy Cheikh Ismaïla Diouf. Ñu lépp nu teg ko ci loxoom. Sëñ bi, noo ngi lay delloo am nuyoo bu baax. Sëriñ Ismaïla, lii mu ngi ko tàmbalee 86 boobu, 84 la toog, 86 ci la tàmbalee liggéeyal Serigne Touba. Defe naa booba ba tey ku fi nekk nekkal fi Serigne Touba, làq nga ngërëm, sëñ Ismaïla làq na sa ngërëm. Waaw, ci toolam yi geloor ci la mujj a liggéeyal sëñ Saaliw. Booba daa am liggéey boobu mu njëkk a woote, sëñ Cheikh dafaa dem liggéey ko, mu woote waat beneen liggéey geloor, ndax xer ci sëriñ bi rek. At mooma liggéeyal na ko ñaari yoon. Loola nag digganteem ak sëñ Saaliw a demee noona. Ñuy wax ñëpp nag di ko yëgal àdduna bi ne koo xam ne dara ñoru ko lu mooy liggéeyal Serigne Touba. Ndax dema ne Serigne Touba Yàlla de koo fee yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye sëñ Ismaïla it Yàlla de koo fee Serigne Touba. Ndax ku liggéey Serigne Touba, li mu liggéeyal yonent bi lépp, dema naan Cheikh Abdul Khadir Jilaani mu nga feeñe ca Baxdaad, waaye defe naa ku ñëw fii da nga fi gis nit ba defe ne kii mooy setub Cheikh Abdul Khadir Jilaani. Cheikh Tidiane Siri feeñe ca Maroc, waaye da nga boo demee tey Kaolack da ngay defe ne foofa la Cheikh Tidiane feeñe. Nga dem ci Alaaji Malick defe ne foofa la feeñe. Nga dem ci Cene ba defe ne foofu la feeñe. Ma ne kon sëñ Touba it, ndax loolee gaayoo ya am de ko war na mën a am gaayoo xam ne dañuy ñëw di woote di liggéeyal Serigne Touba ba koo ci gis ne Serigne Touba ngi nii. Serigne Touba liggéeyam weesu na foofu, ndax mu ngi naan la xitaabi daiya bi maa yuhibu maadiya wa xaadali axraadiya saadan li daaril karami. Kon defe naa kooku lépp loo si man dema naan ku lu waay dégg ci mbirum sëñ Touba na seenu lel ko ëpp a ngi ñëw. Kon o fog nu seereer, in way simnayo nuun no kaddu no paax oxe ta refa Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah, yasam ta miñ me to wod. Nda koy a paam nu ɓaslum nene ta refa sëñ Khadim Diouf fo xu ndeɓum xu tedu nene, yasam Roog a fi'ana nuun na barke Cheikh Ismaïla yene ne nu siqnayo mu nu mbogna te mbad, yasam nu njelno. In way ngeɗana nuun laam i njege lu ɓoñ na barke Cheikh Ismaïla Diouf. Kon yasam Roog a fi'ana nuun na teewaay nu wene andoona te sëñ Bassa lulu, laam sëñ Ismaïla o ten dara ɓeleeran bo ñu liggéeyana Xaadimu Rasuul. Nda koy nuun o fogole, nuun seereer we, in way ngooyayo nuun no calel kene sëñ Ismaïla jala, ta ref ande calel Serigne Touba yuk, laam sëñ Touba de te layule képp oxu liggéeyana xama mu onjtoona onjre yoon kay fa bakkaarane sutu to oxu gidmuma xiɓ ka ngiino ngidim Roog to ya of fo ba of yeg keran to mbayeer no mbatin. Kon sëñ bi, loolu sëñ Touba daa waxante woon ak maam Thierno, mu ne ko Thierno, mu ne ko Mbàkke, mu ne man ku ma gërëm ko ku ma liggéeyal boo ñaqee mu ànd ak bàkkaar ba, ku ma gërëm dinaa la yeew ci ngërëmal Yàlla, say waajur duñ ko yëg te mënuñ koo dindi. Dañ ne ku sa ñaari waajur gërëm ne na nga texe, waaye déedéet, tubaab bi ay waajuram gërëm nañ ko, waaye Yàlla gërëmu leen de. Ku Yàlla gërëm moo lay gërëm, nga doog a mën a am gërëmal Yàlla. Sëñ Ismaïla mii nag Yàlla de koo gërëm, yonent bi gërëm ko, Serigne Touba gërëm ko, mboolem xulafaa yi gërëm ko, yonent yu njëkk ak yu mujj yëpp a gërëm Serigne Touba, mboolem wali yëpp gërëm na, ndax gërëm nañu Serigne Ismaïla Diouf comme noonu sëriñam ba waxoon ne mbo Abo Asan Al Sasali gërëm na ko, Cheikh Tidiane gërëm ko, Cheikh Abdoul Khadir Jilaani gërëm ko, yonent beeg ki saabaam gërëm ko. Mu ne kon ku ko gërëm wu nit defe naa, waaye sëñ Ismaïla nit loo yaakaar rek ne gërëm ko, gërëm na ko ci liggéeyam bu rafet bi. Yàlla na fu mu ko bëgg a àggale, yàlla na ko weesu.
Ñoo ngi sant Yàlla, di jël ci yonent bi, di sant Xaadim Rasool, di ñaan ci barke Xaadim Rasool, darji yonent bi. Ñoo ngi jiital sunu siyaare ci Sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa di sunu wasila, di ñaan ci daraja sunu boroom yonent bi, Yàlla may ko wer ak fan yu gudd ak njabootu Sëñ Tuubaa yépp. Ñu di ca teg ci jawrinam Cheikh Sidi moom Cheikh Abdou Lahad, di ñaan Yàlla bàyyi leen fi. Surtout Sëñ Tuubaa yëpp, maa ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa, yal na Yàlla yàggal leen fi. Maa ngi siyaare bokki tarixa yëpp, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, di sant itam liggéey bi nga xam ne ñu ngi sant Yàlla, di ñaan ci barke Sëñ Tuubaa mbooloo mi dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Ñu sant Yàlla bu baax ci gaaw. Ñun suñu wax du ci bari, xanaa dañoo bëgg a noyoon rek ci xam ne Sëñ Ismaila taal bi Sëñ Tuubaa la. Saa guddeeg saa bëccëg yëpp Sëñ Tuubaa laa ko jox. Sëñ Galas si la nag, ñu ngi sant ci sa dëkk bi nga xam ne Sëñ Bas moo la fi yónni. Ñu sant Yàlla itam, di ko sant, di ko ñaanal it ci maqaama maamam, Yàlla bay ko fi. Ndax Sëñ Galas kat daa mel ni man tey daanaka lu ci ëpp si doole ci set yi, mën naa wax ne ci jamaan Sëñ Abdu Lahat laa dugg ci yoon bi. Bu ma demee ci sëñ bi Abdu Lahat ba mu jàpp saa bopp la wax ne Sëñ Ismaila Diouf ki ma àndal ci waa kër Sëñ Cheikh Ibra Sarr la bokk, muy set sëñ moo doomi Sëñ Mood Sarr bi ñuy wax Cheikh Sarr. Boobu njebal ba bari wax lu bari wax ñu ngi ko ciy wax, waaye lu ci ëpp doole dama bëgg a leeral nu mu deme woon. Bu ñëwee lu ca yéema sëñ bi, ba ñu eggsee guddi booba, gis naa sëñ bi boo ñëw bu am lu mu def ci man, moom Cheikh Abdou Lahad. Bu ma xëyee laa wax ne tey de dinañ gis sëñ bi. Ba ñu eggee, Cheikh Diop yónnee ne ndax Sëñ Ismaila eggsee gut, waa Mirina Sarr eggsee gu ñu mën a eggsi na. Ba ma ñëwee ci Sëñ Abdou Lahad ba dugg, sëñ bi kees gu ma fekk mu ne daa tëjlu kees bi, daa am benn taal boo xam ne da caa bokkoon nekk ca. Bu mu demee bay jàpp saa bopp la wax ne Cheikh kee naa na gën. Bu ko Cheikh doon kii da ko roñu sànni ko fee, tëj buntu bi. Mu ne Cheikh Sarr nu mu tudd? Mu ne Sëñ Ismaila Diouf. Mu ne Sëñ Ismaila Diouf, yéen bi nga diis, yéen gin la yéen diis na lool, waaye téye nañ na ko fi. Yéen biñ la di yéen ti diis na lool, waaye téye nañ na ko fi. Ñetti baat la wax. Ñetti baat yooyu nag mooy magal Daar Salaam bi may wax ne kub séeréer bu toobee jéglu penku tey, bu fekkoon ne yooyu amutoon, kon benn séeréer du toog jéglu penku. Kon nag loolu laay wax ne dama bëgg kuy waxati xam ne bari ñu ngi wax ne bokkoon nañ ci njëbal ba, waaye kenn ci bokk woon, ndax jamono yooyu am na seex yoo xam ne xamewuma leen sax. Bu mu génnee nag, Cheikh Diop ne ma: "Ah, noo gisilee?" Mu ne bu soobee Yàlla dinaa toog ak Sëñ Abdou Lahad de, bu ma ko joxatee loxo mu wax ne Diouf, waaye de dinaa topp lii ma wax de, fos naa liggéeyal sëñ bi boo ñëpp xam ne Sëñ Ismaila dugg na ci yoonu murit. Bu may dem jóge fa, ànd naag Sëñ Abdou Lahad ba mu ne ma: "Sëñ Ismaila Diouf, loo jublu ci lu baax, yàlla na nga am ca ndam." Mosuma jublu leen te am ma ca ndam. Ànd ak Sëñ Saaliw ba mu gërëm na Sëñ Ismaila Diouf, ku gis muy dox sax na xam ne mu ngay dox ak sama ngërëm. Sëñ Murtala gërëm ma. Sëñ Abdou Khadir it, ni ñu sante Yàlla tey booy bés mi tey, jiite na ma surang ay julli yu bari ci fajar. Waaw, ci jamono yooyu ma nekkee ci ànd ak Thierno Fall ci dundam, jiite na ma julli yu bari ci surang ci jàkkam boobu.
Buñ ku ci nekk nag bi ko Yàlla di jël, kenn ku nekk mën naa wax ne loolu duñ ko egg, waaye ñëpp mën naa bokk ci waajtaay ga, mën naa xam ne kenn ku nekk mission bi la Sëñ Tuubaa teg ànd naa ca, dinaa ca liggéey itam. Kon li ma sant nag Yàlla tey mooy Sëñ Bass, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko fan yu gudd te xam ne yaakaar gum ñeem am ci man incha Allah de askan gi nga xam ne moom la àndal nu ñaanal ma, te bu soobee Yàlla nu mu ko bëggee de dinañ ko defe boo xam ne xolam dina sedd. Liggéey gi nag nu ma ko bëggee dijji la gor dijji lakk ko ba dara bu fa des. Seex yaa ngi nii toog, Sëñ Abdou Jawrin, Sëñ Aliou, yéen ay jiite liggéey gi, yéen yay dem. Buñ demee nag ba liggéey bi egg, Sëñ Xaadim dina ànd ak ay rakkam yi ñëw yeewi mbooloo mi. Kon loolu daal mooy ndigal gi. Ndigal moom bu jógee jëf rek a ci des. Cheikh Ibra nag moo amoon ndigal, moon ndigal, xam ndigal, am tere, am montele. Ku fi nekk so doon Sëriñ Cheikh Ibra la ko may. Ñun nag jaawale wuñu, réeruñu, xam nañ luñ doon, xam nañ luñ doon ci Sëriñ Tuubaa, xam nañ doon ci Cheikh Ibra Fall. Ah, loola tax nag saa bokk yi ma àndal ma fos yéene nu den buñ nan doon gaynde sibe. Gaynde sibe laa bëgg de. Xam nga lu gaynde sibe, Abdoulaat? Ndax Sëñ Gala si la xam nga gaynde. Gaynde bari na si biit bi nag mooy gën a ay. Gaynde sibe moom bu jógee day def ndànk rek, bu yëf ya jalee rek mu soog a jóg. Di ñaan Sëñ Bass itam nu ngi koy xamal ne ñun de taal bi Sëñ Tuubaa lañu. Damay wax ne nag matériel Sëñ Tuubaa nag ku ko bëgg a jël, ñun de matériel Sëñ Tuubaa lañu. Ah, séeréer nag am na lu mu bañ, ah, bëggut xiif te lépp naa na fa doy. Kon bu fa doyee de incha Allah 3 fan fii gaaw dimanche altine bu lay egg foofu de lépp dina leer. Kon loolu daal ngeen dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Loolu nag lii boo gisoon ma Sëñ Galas ma wax ko, dama xam dama am xel rek ci liggéeyu Sëñ Bass bi, te wallaahi num ko bëgg lañ koy defee.
Mbokk yi, yaakaar naa ne tungu ni dox na wolof na ne tungu ni du teew ñuy nataal. Moom waxal na boppam li ko indi ci yoonu murit, waxal ko itam fi mu jaar ak ni mu jaayanteeg Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xamante ne bii moo fi nekkoon ñetteelu xalifab Serigne Touba. Kon yaakaar naa ne ci biir wax ji jot nañoo dégg na kon bu doon doy làq na ngërëmul Cheikh Abdoul Ahad, waaye nee na ko yan bi diis na, waaye dana am ñu la ko téel ba doo yëg na diis na. Bu doon doy làq na ngërëmul Cheikh Abdoul Khadir, bu doon doy làq na ngërëmul Cheikh Salih, bu doon doy làq na ngërëmul Cheikh Mamadou Mourtada, waaye làq na ngërëmul mbooleem ñi fi nekkal Serigne Touba, la ko tàmbalee Cheikh Mamadou Lamine, Cheikh Sidi Mokhtar, ba agsi ci Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha. Tey jii nag Cheikh Mouhamadoul Bassir di caatum Cheikh Abdoul Khadir yore kàddu yoonu murit moo ko jox ab liggéey ca daaray Hisnul Abrar, innal abrara la fi naimin. Yaakaar naa ne foofa la gaañ a jëm. Yàlla nañ fa daje nag ak xéewal yi ni nga ko ñaane. Yàlla yàggal la ci jamono, yàggal fi sa njaboot, yoon wi nga leen jaarale muy siraatal mustaqim, sun borom xalal la ko ba doo dajeeg menn pak bañ àgg ci kanam Cheikhuna Ahmadul Khadim. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.